Ci manifestation yi moom da recevoir.
Waaw, di wax ziare na la jàmbaar. Waaw, wax nga dëgg, kii mooy Matar Mané, mooy sànnikatu xeer boobu. Dëgg la, moom la Ousmane Sonko accueillir, loolu dëgg la. Waaye yow xanaa xamu leen ne yéen lu leen neex ñun moonu naqari, lu leen naqari mooy leenu neex. Waaw, dinaa la wax nag, waa kera bi Macky Sall accueillir ki sàcc kayit Yewwi Askan Wi, tegal ko maletu xaalis boobu, yow mii foo nekkan? Kera bi Macky Sall di accueillir Awoush Kitty mi nga xam ne dafa toog téye le président Macky Sall ak institution yi jaari leen fu bon, booba yow foo nekkan? Kera bi Macky Sall di accueillir Kaliphone Sall mi nga xam ne sunu institution yi réew, sunu police, sunu gendarmerie, sunu président, jabaram, ñëpp la boole tifaari saaga, boobu foo nekkan? Kera bi Macky Sall di jël Souleymane Jules Diop di ko jëlee Paris mu ñëw mu di ko def conseiller du président au palais, yow foo nekkan? Ma ne gatsa gatsa.
Naby Vision.
Te seeni xol dina gën a dagg. Ñun ak Ousmane Sonko lu mu def neex nanu. Waaw, parce que yéen luñ ko toroxalan rek neex na leen, ñun moo tax lu mu def neex nanu. Ñu ngi sant Yàlla nag. Li nga war a wax waxoo ko, li nga war a wax waxoo ko. Dossier Prodac bii, foncier yii ngeen kasar kasaree sàcc ko, lëkkaloo ci ak ay autorité politique. Yéen journaliste sénégalais yi nga xam ne tekkiw leen dara, yéen mos bu doon tan Walfadjri ak Pape Alé Niang, Sénégal gasax na bu yàgg. Di ngeen ndóol, di ngeen dellu ci toroxtaange parce que amu leen jom, nangu leen a liggéey. Wallaay di ngeen xam ne toog muy dox, golo di bay baabun di dunde, day jeex ci dëkk bi. Du leen may dara, parce que Cheikh Ibra du leen may dara. Fa ngeen toog bay mbello, ñun foofu la ñuy toog ci suñu boutique yi, yor suñuy téléphone di ko ci rokkat rek. La Ousmane Sonko neen Macky Sall gat sa gat sa, mais yéen ak ñun gat sa gat sa, rimbaaj sa rimbaaj sa la. Du leen may dara, amu leen jom.
Naby Vision.
Tekkiw leen dara, ay xaj saxa leen gën. Yéen a ñàkk jom dëgg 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 dëgg. Yenn journaliste réew mi ñoo ñàkk jom, barke Serigne Fallou. Waaye di ngeen xam ne lu ngeen man man nan lu ko raw. Fa suñuy wax egg, seeni wax eggu fa. Waaw, képp ko jël fen ak tappale def ko muy sab liggéey, bu boo nga rancé sa ngemb dem ci sa wetu ndey, xam ne sa mbuuram ndey ngay doon. Dina bari journaliste yu bari yu góor ak jigéen seen muuram ndey la ñuy doon. Waaw, duñ amal njariñ seen ndey, duñ amal njariñ seen baay, parce que ciy duule ki tappale rek ngeen dëkk. Gisagu leen dara nag, ñoo yéen du yomb mukk. La ma waxan ay seetoog muy dox rek, fu ngeen suppi seen ab caleçon ñu sumi fa sunuy kawas. Ñoo yéen du yomb mukk. Kenn nag duñu tàqale kenn, parce que dëkk bi léegi nu golo xam boote doomam la, nu golo xam boote doomam la, kenn du àtte kenn. Waaw, duñ leen may dara, dërëm duñ leen ko may.
Matar Mané boobu mooy kan? Après ñu koy partagé.
Saay bu yab nit ñi nga naan Matar Mané mooy kan? Xam nga kan mooy Matar Mané? Mooy bi Macky Sall di not Sénégalais yi pour falu buur.
Naby Vision.
Matar Mané bokkoon na si ñi taxawoon riposté pour bañ, te si dëggam la nekkoon doon xeex. Jàmbaar la koo koy Matar Mané. Fekkee recevoir ngay wax, Macky Sall recevoir na fi Kaliphone Sall, recevoir fi Awoush Kitty doomu Macky Sall, recevoir na fi agresseur doomu Macky Sall, recevoir na fi agresseur, ñëpp di gis. Ngay sonal nit ñi naan kii kan lay recevoir. Du yow yaay wax président Sonko kan lay recevoir, kan la dul recevoir. Sa lex yi ngand yooyu nga toog caméra yi wër la ngay ndey duul rek. Amu leen ndey benn fulla ak fayda seen bopp, ñàkk ngeen fayda lool doomu raam yi waaye fokk.
Salaam salaam, j'espère que lépp moo ji. Wolof Njaay nee na yéene néeg la borom a ciy fanaan. Gis nga le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre, seen baromètre dëgg-dëgg, c'est les martyrs, c'est les blessés, c'est les prisonniers. Waaye aussi ñi nga xam ne dañ koo voter, mu xam leen ak mu ñàkk leen a xam, moo xam ci coalition bi la, moo xam des Sénégalais, maanaam les 54% des Sénégalais.
Naby Vision.
Loolu mooy nattuwaayu président ak son premier ministre. Moo tax gouvernement bi déggoo leen ci benn détail. Ñoom dañoo nekk ci liggéey boo xam ne Bis bu ñu xamoon dossier yi nga xam ni wala boog réew mi ñuy hérité ci ancien régime bi fi nekkoon te Macky Sall nekkoon ci bopp bi, yàq réew mi ba pare yoles yoles yi ne mes dem yoonam, waaye nekk ca kaw waaye it nekk ci suuf te ñu xam ko. Bu ñu xamoon dinañ xam ni réew mii ñu hérité, président hérité, nekkul lu yomb. Ay fan dong la fi def de, ay fan bariwul de, waaye li mu jot a gis ak li mu jot a xam, bis bu ko génne woon rek di nga gis ku gàddu yat di wër ñi nga xam ni ñoo fi nekkoon.
Naby Vision.
Waaye alhamdulilah, loolu taxu leen a jóg, defar moo leen tax a jóg. Tekk tekkaaral gi yépp du dara lu dul xool nan lañuy joyantee, comme loolu ñuy wax jubbanti. Jubbanti ci jubbanti lañ nekk dëggantaan jaay, waaye aussi ci jubal ci lañ ne. Ku nekk ci loolu nag doo nekk ci benn détail, doo dugg ci benn détail, parce que sénégalais moo baaxoo ay faits divers, ay wax loo xam ni ay tegoo ko fenn, diversion yooyu ñu daan am di nga dund ci temps wu Macky Sall mi yàq réew mi doo ko dem. Diversion yooyu du jàll, mënatul jàll, c'est pas possible. Les mercenaires de la plume, gis nga ñooñu nañ toog te bis bu ñu jógee seen kaw nañ leen bàyyee boy yi sax, parce que boy anticorps yooyu Sonko doon wax, nañ leen bàyyee ak ñoom.
Naby Vision.
Waaye damay waxaat pour ñi nga xam ni dafa am loo xam ni sax rafetul. Maa ngi dégg nag ñenn jóg di wax naan président bi mu yabalee ndawam ci gouvernement, ab ministre de la République bu jógee pour liggéey fu mu mën a dem, gouvernement ba la fa toogal, xàmmewul paate wala sooda. Moo xam paate daa liggéey ci réew mi lu tax sax président jot ci réew mi wala déet, ba tax kooku di réclamer ni moom il faut kooku ndaw président boobu xam ko par force.
Naby Vision.
Loolu fu mu am ak fu ñu ko bind amul fenn. Il faut qu'on se respecte un peu. Réew mi defe naa ni bu fekkoon ñi nekkoon ci combat bi ku nekk war naa fëgg dënnam, kon les 54% nañ génn taxaw fëgg seen dënn. Kon réew mi fu ñu jëm, fu ñu jëm ci réew mi fan? Il faut savoir raison garder et plus de considération et de respect pour nos élites, parce que nag nit mënul nekk ci ay dossiers yu sensible yu jaxasoo nga nekk fii di ko jéem a clash parce que dangaa tiim micro, ay journalistes yi woola di la laaj ngay wax.
Naby Vision.
Fii ku nekk mën a wax de, waaye nag dama jàpp ni loolu gàtt xel la, parce que boo doon xalaat dëggantaan ci li ma njëkk a wax ci njalbeen mooy baromètre président ak son premier ministre mooy les martyrs, les blessés, les prisonniers. Gis nga ñoom ak ñi si sax diaspora bi nga xam ni liñ ci liggéey ba tey jii nii gisuma wala boog néew nañu ko ci liggéey. Boo demee ba yëkkati sa kàddu war ngaa xalaat bu baax ñi dee ci combat bi, ñi ci yàqule, ñi ci damm, ñi ci nekk ay yooyu laago sax, ñi ci teg.
Naby Vision.
Dama ne gis nga, dans la vie il faut savoir raison garder, il faut savoir raison garder. Balaa nga yëkkati benn kàddu, natt ko, segg ko, seggaat ko comme li ñuy wax. Balaa ngaa génne dara nanga ko xalaataat bu baax balaa nga kaa teg ci place publique bi. Ndax Nit ñi ku nekk ak sa analyse, ku nekk ni nga koy jàppee. Bu fekkee ne nag daa am foofar, bu la neexee nga waxee nenn ni wala ka wax nga faral ko, loolu kenn bañu ci démocratie lañ ne.
Naby Vision.
Waaye président ak gouvernement am newuñu fi di xool kii ndax moo fi moo ko voté loon wa boobu ñëwee fenn dañ kaa war a jox cër waaw wala déet. Il est là, le ministre est là pour le peuple, pour servir le peuple, waaye aussi rendre compte le président. Kooku la amal affaire. Bu dee nag affaire politique la, exemple bi ñu war a jël mooy président Sonko, président parti Pastef Sonko, bi muy ñëw keroog ci réunion politique, dara topp ko luy état, daray état topp ko. Ñëw na fa wax ak militants yi parce que loolu moo jaadu, joxe ay orientation, wax fi ñu jëm. Loolu nag ci politique, koo fekkoon président ah nga romb ko mu xam la mu romb la, bu la neexee nga génn kaas, waaye Sonko deful lool. Waaye li ci gën a neex mooy président Diomaye ba mu jëlee fonction la démissionné ci wàllu politique ci parti bi, bañ na ko ba keroog ñëwul sax ci réunion bi.
Naby Vision.
Gis nga nag loolu mooy rupture. May dànkaaf waa coalition bi aussi, président amul seen jot, dama leen koy wax rek. Président, il est le président de tous les Sénégalais. Coalition bi ñi ko war a gérer nañ ko gérer, ñu bàyyi président ak li nga xam ni mooy réew mi, mu xool ak programme am nan la koy doxale, ndax lépp urgence la. Loolu nag lañu wax rupture dëggantaan jaay. Waaye ay dama ñëw fii ak ñu présenté ma diw ak mu may sewal ak yooyu ay détails la. Maa ngi koy wax fii léegi nag di dànkaafu ñeneen ak ñeneen. Président bu la rombee en tant que président wala premier ministre wala benn ministre sax,
Naby Vision.
bu la xamoon sax gis la ci mbedd bi wala mu gis la fenn foo xam ni fa la teg tànkam, jàppal ni lu mu mën a def foofu bu ko ko jàppee, xam ni fonction yi nga xam ni moom la occupé moo tax mu am comportement boobu. Mais bu doon yéen ñaar rek la, bu boobaa nag di nga xam ndax kii ku jox cër nit la waaw wala déet. Waaye aussi nit koo xamul mais xamoo ko, yaa xay nit ki par force danga ko war a xam. Loolu fan la am ak fuñ ko bind? Dama ni respect, un peu de respect pour nos élites. Encore une fois, fii ku nekk mën a wax te natuwaay bi li ma leen di wax rek la, boo amee te loo amee pour wax, balaa ngaa wax ni yow lii nga def ci combat bi, ñi nga xam ne ñoo newoon ci combat bi te ñàkk seen bakkan, war naa tax yow balaa ngaa wax nga xalaat.
Naby Vision.
Il faut qu'on se respecte dans ce pays-là. Réew mi day soppeeku incha allah taala avec le président Diomaye ak son premier ministre ak gouvernement. Newuñu ci benn détail nag, te bu kenn indil président ay détail ak son premier ministre. Ñaanal leen ñu réussir rek moo war ku ne, te bu leen prêter le flanc opposition bi nga xam ne ñooy jóg.
Naby Vision.
Wasalaam.